Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu nuyu leen, ziar leen comme ni ngeen ko xamee, mbokk internet yëpp. Ñu ngi si koor gi ba tey rek, waa làmb ji ak koor gi. Bu la neexee tam nga ne ndogu mbër ba tey. Babacar la si kàddu gi ak Lamine si caméra bi. Ah, ñu ngi nuyu képp kuy suivre luttetv.com. Tey nag gis ngeen ki ñu jàkkaar lool. Comme ni ñuy wax rek, Lutte TV dafa nekk pour làmb yëpp ak mbër yëpp. Mamady Ndiaye, xam ngeen ko ci lutte avec frappe, mais lutte simple kenn du ko ci présenté. Lamine, loolu defe naa leer na. Di nuyu ñi ci fekk ñëpp, waa kër gi, ñoom Mamadou Diouf, ah, ak gars yi Paul, xam nga kóor yi ak soxna yi. Tey nag dañu seet si Mamady. Gis ngeen ndogu yu baax yi mu fi teg, gis nga sama mbokk séréer yi li ñu fi defar tey, macha Allah. Mamady, maa ngi lay ziar.
Waaw, fii la waree, Babacar.
Mamady Ndiaye ak koor gi. Yaa ngi si koor gi?
Maa ngi ci koor gi, waaw.
Li ma lay njëkk laaj, Mamady, est-ce que mas naa def woor gàlle?
Bon, wooru gàlle fàttaliku ma fi ma ko defee nag. Waaw, mosuma ko def.
Xanaa kon yàggoo woor?
Bon, yàgg naa woor nag depuis xale, parce que ñun xale lañ tàmbale di jàng koor quoi. Maa ngi fàttali nag benn jour bi may jàngee CE2. Bon, génn naa récréation boobu nag, maa ngi jàng koor, ma fàtte ne damaa wóoroon. Ma ñëw ci teen bi boobu, teen moo nekkoon foofu quoi. Ma naan ba commencé naan noonu rek, ba yëg ne naan naa rek, fàttaliku ne damaa wóor quoi. Mais taxul nag ba ma yàqoon koor gi quoi, parce que dañ ñu doon wax ne comme boo faatee nii ba naan wala nga lekk te teyoo ko, mun nga continuer sa koor quoi. Te xam nga koor moom, Yàlla rek moo xam koor gu nangu quoi. Waaw, ñun jéem rek lañ ci am quoi. Waaw, ñu ngi jéem daal, waaw.
Loolu mooy juubu, loolu moom aayul. Li ñuy ginnaaw loolu nag, dañuy ñëw ci mbër mi ak koor gi, mbër mi ni muy entraîner si koor par rapport ak koor gi mu nekk nii.
Waaw, ñun moom tàmm nañ loolu quoi, di woor di entraîner, di woor di dem tool. Loolu yàgg nañ ko def quoi, defuñu dara. Waaw, même koor bii nii sax, bon, commencé gu ma entraînement régulièrement comme ni ma ko doon defee, mais des fois ñu dem terrain, dem fubali, des fois tamit nga gise ak sa gars yi ngeen di foo tuuti ci làmb bi quoi, waaw.
Mais ci côté entraînement, séance yi nga doon def ci ko avant koor, moom la Mamady continuer def ba tey wala?
Non, wàññi naa ko quoi. Ñun dañuy def réveil musculaire rek ak koor gi nii. Bu koor gi desee ay 15, 10 jours, ñu commencé di def daal comme nuñ ko doon defee quoi.
Léegi yaa ngi woor, macha Allah. Kon comme noonu nga koy dundee. Léegi nag dañuy ñëw ma ci Mamady Ndiaye léegi si làmb ji. Mamady, li ma lay laaj, ku ne xam na ne Mamady Ndiaye, Robert mooy waajuram bu góor, mais mooy sa waajur góor, mais doyul pour nga nekk mbër. Pour nga nekk mbër yaa koy def. Mamady, lu ko dugal ci làmb?
Waaw, làmb moom mun naa wax ne si sama deret la nekk, parce que dama ko doon ci ñaari côté yëpp. Yaa ngi dégg si ñoom Kati Diop ñuy wax ndem si Yàlla Aruna Mané. Waaw, si famille boobu laa bokk quoi, sama nijaay la. Waaw, da ngay dégg toujours Kati Diop di naan Aruna moo leen jàngal bere, te Kati moo jàngal ñoom Moustapha Gueye làmb. Kon xam nga bu ma la waxee Aruna Mané rek, loolu rek doy na wax quoi. Waaw, waxatuma la ma nekk doomu Mouhamed Ndiaye Robert Diouf, ñëpp xam nañ ko. Waaw, nekk tamit ci école de lutte Manga 2, ñëpp xam nañ Manga 2, waaw.
Kon mu nekk ñaari kii ci meen mi ak si gaño gi. Mais nag li tax effort yi nga def ba nekk ko ginnaaw bi nga ko doonee si deret?
Bon, wax naa la de, man maa bëgg làmb, damaa bëgg làmb. Boo seetee bi may soog a bëre boobu, maa ngi di am ay 16 ans laa mun a wax. Ma commencé di sàcc di dem di bëre ji. Dama doon nekk école sax, dégg làmb fenn, bàyyi fa école bi, xam nga, dem ci làmb ba. Waaw, bon, bi ma commencé di jël ay làmb yu mag nag, boobu commencé naa am ay 18 ans. Ba boobu bàyyi naa sax jàng, bàyyi jàng bi définitivement, commencé di jël ay làmb yu mag, ay Ndefleng, finalu drapeau chef de l'État. Boobu ay 18 ans rek laay am, waaw.
Ndefleng ñaata yoon nga ko jël?
Ndefleng jël naa ko trois fois. Finalu naa ci tamit ñetti yoon, waaw.
Ndefleng jël nga ko trois fois, finalu ko ñetti yoon. Kon boo xoolee six final def nga ko, trois drapeaux, yenn yi ñett yi des nga perdre ko. Mais ba tey si biir mbapat mi, Mamady bi muy commencé mbapat, biir Joal bi mu juddoo la ko commencé?
Waaw, biir Fadiouth. Mun naa wax ne sax avant bu ñuy bëre daal, dañ doon bërentu ay làmb, ñuy tegal ay cinq mango, ay drapeau bu ñu dessiné ci kayit nii. Loolu yëpp bëre nañ ko, waaw. Boo seetee Fadiouth, Mbapat rek lañ doon def, mais am na benn mbapat boo xam ne gars yi dañ ko organiser woon. Yaakaar naa bu ma faatewul, lapin lañ tegoon ci làmb boobu. Mais après bi làmb boobu jeexee, gars yi dañ ma boole woon ak sama benn doomu ndey ñu koy wax Ansu, ñu def bëre dóor. Waaw, te boobu xam naa ay 12 ans la ñuy am, 10 ans yooyu quoi. Waaw, pour wax la ne yàgg naa ci làmb quoi.
Ba tey mbapat moom, ku ko tudd tudd Mamady Ndiaye, nga ñëw ba marqué ci sa empreinte, ñëpp àddina bi, Sénégal gi yëpp xam la ci Mamady. Ñu gis sax li ñu gën a jaaxal mooy façon bëri yi Mamady di bëri techniquement, loolu foo ko jànge?
Waaw, moom laa lay wax sànq rek, foofu laa tàmbalee quoi. Bu koo xam ne Robert Diouf mooy papam, Arouna Mané di nijaayam, kon kooku dara mu waru ko mun a tex ci làmb. Waaw, ak tamit mayu Yàlla quoi, parce que man Yàlla moom ci bëre rek la ma xiir. Mun naa wax ne sama aduna bi yëpp bëre la, waaw.
Mbër yi nga xam ne ñoo nekk bi ngay dugg di nekk xale di dugg ci làmb, bu dul sa papa wala sa nijaay, am na mbër moo doon xool, am inspiration, bëgg a mel ni moom?
Waaw.
Kan la?
Manga, Yékini ak ñu bëri ñu bëri. Man am naa ay mag yoo xam ne dañ doon bëre, mag ci sama papa, maa ngi koy nuyu au passage, muy Paul Ndiaye, Modou Ndiaye, ñëpp xam nañ ko ci lutte simple. Waaw, ak ñoom Malamine. Malamine, bon, xamuma ko woon sax, dama ko doon dégg rek, di ko dégg rek. Boobu ñu ngi jàng école quoi. Man mii sax, boo seetee sama cahier yu bari, da nga ci doon gis ma siy dessiné, di bind ay turam quoi, waaw.
Léegi Manga, lu la gënoon neex si moom?
Manga, bon, Manga, xam nga bu muy bëre boobu ay xale lañ, ci ay télé rek nga doon seetaan. Waaw, mais gisoon nañ njàmbaar bu mu doon wonde. Waaw, ñëpp daal xam nañ Manga nu mu mel quoi, waaw.
Am na mbër moo xam ne ku ko tudd tudd Mamady Ndiaye, wala ku tudd Mamady Ndiaye tudd ko, muy mbër mu mel ni Rëg-Rëg, seen diggante rivalité bi metti. Li may laajte sax mooy rivalité bi lu ko indi, Mamady Rëg-Rëg.
Waaw, Mamady Reug Reug, comme yeneen mbër yëpp, boo seetloo Reug Reug, mun naa wax ne man maa tax, man maa ko def mbër. Ñu bari loolu lañ may wax. Bu ma fàttalikoo suñu premier rencontre final la ñu tase woon, Yàlla def mu am ndam sama kaw. Mais defe naa ne wër na télé yëpp naan man maa daan Mamady Ndiaye. Nga xam ne kon gëmewu ko woon. Jaar na ci télé yëpp, yóbbu drapeau bi, man maa daan Mamady Ndiaye, man maa daan Mamady Ndiaye. D'ailleurs am na lu ma dégg mu wax ko ci internet.
Fii ci Lutte TV la ko wax.
Waaw, mu ne daan na ma 11 fois. Bu waxee loolu dafa juum. Am na tamit ñu mu xaw wax ni daan na leen ay 11, ñii ay 12, te loolu yëpp ay njuumte la quoi. Bon, bëri nañ lu bëri nag, mais yaakaar naa sax lu ñu bëre bu motee 11 it passé wu ko. Te man daan naa ko trois fois yoo xam ne arbitre daf ma jox jël. Waaw, moom nag mu ngi naan daan na ma 11, daan na ma 11, mais boo seetloo ci suñu bëre, lim ma daan moo ëpp de, mais ci décision par arbitre, parce que bëre naa ak moom ay jël yu bëri yoo xam ne arbitre moo ko jox jëli, te day fekk man maa ko daan sax. Waaw.
Parce que moom nee na daan na la 11, yow leeral nga loolu.
Waaw, mu ne daan na ma 11, ne ñaari yoon laa ko mos a daan, te daan naa ko ñetti yoon yoo xam ne arbitre moo ma jox jëli.
Jàpp nga fi nga ko daane ñetti jël yu leer?
Bon, daan naa ko première fois bu ñuy soog a bu ma koy soog a daan Grand Yoff la. Boobu wax naa la moo ma daanoon, di wër télé yi naan moom daan naa Mamady, daan naa Mamady. Ñu tasewaat saison bi tëj ubbi, ñu tasewaat Grand Yoff, ma daan ko final ci ay fraction de seconde, motul sax une minute. Te boobu dama ko xiifoon, parce que bi muy naan daan naa Mamady, daan naa Mamady, xam nga daan naa diw moom, buñ koy wax, boo ko déggee nit wax ne daan naa la, du la neex. Ma xiifoon ko, yaakamte feyu ko. Waaw, Yàlla def ma daan ko final. Ñu tasewaat, si laa ko yenu. Yaakaar naa yor ngeen vidéo yooyu. Ma yenu ko, Yàlla def mu xaw ma dafa rot si. Waaw, ñii di naan man maa daan, ñii di naan moom moo daan. Arbitre bi moom la joxoon jële. Gis ngeen làmb boobu nu mu demee. Mais semaine la def, ñu tasewaat Diofior, ma yenuwaat ko ba ci kaw, door ko si suuf. Waaw, Tasewaatuñu, tasewaatuñu ba ñu tasewaat ci jubilé Zallo, ma daanaat ko final, jëli bu leer, ñëpp teg seen bët. Ñu tasewaat lendemain dimanche ba, jëli bi gis ngeen nu mu demee. Arbitre bi moom la jox jëli, waaye boo seetee raaranti ko di nga xam ne Mamadi kat gars yi dañ koo jox défaite, waaye moom moo daan, waaw.
Yéen ñaar ku dàq bëri yàgg Reug Reug?
Ah, loolu yow laa koy bàyyi.
Non, man moom damay laaj rek, yow mi dajeeg moom ngeen di jàppante te ñëpp ne Mamady daa technique, ku dàq bëri?
Xam nga moom Reug Reug dégg mos naa dégg ci ay waxam mu ne jamono bi may jël def Ndefleng boobu tout tànk la quoi. Dégg naa ko ci làmmiñam mu koy wax quoi, mu ne tout tànk la. Kon tout tànk boobu di la seetaan, di roy ci yow ba ñëw ba ngeen di tase, ngeen di daanante, yow mun nga wax kon mooy champion bi.
Man daal duma wax kan mooy champion, mais xam naa daal yéen ñaar yëpp ay champion ngeen. Mais moom itam li mu aylee ci jamono ji ci mbapat ba gars yi ne mosuñoo gis sa mbër bu mel ni moom ci mbapat, loolu noo ko gisee yow, lu wax jooju gars yi wax ak ni mu mel moom Reug Reug?
Waaw, rafetlu naa ko parce que xam nga tamit Yàlla mooy maye quoi. Waaw, te moom Yàlla may na ko daal, am na fu mu yóbbu làmb. Waaw, loolu daal laa mun a wax quoi, waaw.
Am na benn ngoon ma gis leen Iba Mar, defe naa bis boobu yàgg Ablaye Ndiaye la boole daan de wala?
Waaw, mooy jour bi ma lay waxal. Waaw, mais jour boobu man maa ko daan de. Waaw, boo seetloo Yàlla wone na foofu boppam parce que moom la ñu jox jeeli, mais am na làmb bu amoon boobu France la ma fekk sa France laa ko seetaanee quoi, mook Modou Pouy mo luy coor numéro 2. Bon, li tax ma ne la Yàlla mooy wonewaat boppam, lan la gaa yi doon wax foofu? Pourtant nii la daane woon Mamadi Ndiaye. Kon sant Yàlla, alhamdulilah. Loolu nit ñi buñ demee ba gisaat ko rek, loolu sax mun naa wax ne sama victoire la, parce que moom la ñu jox victoire jour boobu ci diggante mook luy coor. Waaw, te man la ñu joxoon défaite. Kon mun naa wax ne loolu sama kii la. Waaw, sama ndam la. Bëre nañ tamit Gandiaye, yaakaar naa Bécaye sax def na émission boobu génne ko, mais affaire bi leerul woon ci télé bi. Te boobu dama jóge woon ci déboîtement, mun naa wax sax def naa 4 mois yoo xam ne entraîné wu ma, nekk ci blessure. Si laa dem Gandiaye, yaak maa gars yi ñoo àndoon seetaan nañ làmb bi, ma daan ko, arbitre yi joxe jëli. Waaw, boobu sax xaw ma woon ku doon tëgg làmb bi, ndekete benn grand moo doon tëgg làmb bi quoi. Bon, jour boobu def noo lañ ma loo xam ne daal metti na trop, parce que bëre naa jour boobu ñaari demi-finale, soog a agsi ci moom, soog a agsi ci moom, ma daan ko, arbitre bi yëkkati loxoom ba làmb bi bugg a am problème. Waaw.